Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Aïcha, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo, di tiitaroo, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi tëdd ci lal hôpitaux, Yàlla fëgg seen bopp bañ jugaat. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, Yàlla na leen Yàlla libéré. Mais maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néewu jullit, Yàlla moom yërmande, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Aïcha, mbégte lay doon toujours rek ak contentement di leen présenter li nga xamante ni mooy actualité làmb, ñi nga xam ne ñooy njabootu làmb, surtout avant, pendant, après combat. Ku ne xam ne ni ki nga xamante ni Souleymane, ku ñu woon arène nationale.
Gaston Production.
Noonu la demee. Le premier, ku ne xam ne ni bés la boo xamante ni làmb du ko fàtte, muy le 1er janvier 2025. Ñuy naan meilleurs vœux à tous les Sénégalais, waaye di naan meilleurs vœux à tout le monde, mais maa ngi naan meilleurs vœux wax axlu làmb. Gaston moo ñu woon fa li nga xamante ni mooy arène nationale, ci diggante Thiatou Daouda Fall ak ki nga xamante ni mooy Amaneex. Waaye nee naa la combat yi nga xamante ni ñoo ci dàq mooy combat yi nekkoon ci suuf, ku ci mel ni ki nga xam ne mooy Ada Fass doon bëreeg ci Giri Thiacho, doomu Grand Dakar bi. Mu nekk combat bu metti, macha Allah, mais ñu bëri ko ci jom, bëri ko ci fulla, bëri ko ci fayda. Ñu ngi encouragé ki nga xamante ne mooy Cikili, di naan félicitation ki nga xam ne mooy Ada Fass. Ay ca ñu nuyu ko, ziar ko rek, ñu saafoonteeg mbokk yi rek, waxtaane li nga xam ne mooy làmb. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Soo si maa lay fay bu baax a baax. Ak ginnaaw bu ñu sant Yàlla, di sant Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, rawatina di sant suñu waa koñ bu baax a baax. Xam nga ñoom fu ma amee combat dañ nekk si pression, tant combat bi jeexul lu ñu nekk si jàmm. Xam nga di remercier nag bu baax a baax. Xam nga di si woo tamit, xam nga waa Kaat Njugal, rawatina waa Kees, gis naa taxawaay bi. Xam nga ensuite tamit di woo tamit sama mara, waaw, muy Kosi Design, moom jàmbaar la ci, moom day jël dërëm ak ñaar dërëm di ko def si man, te man di jëlul ma ko dara, te moom xoolul loolu. Xam nga ensuite tamit ak tamit di woo tamit waa montagne Mbëbës, xam nga waa Daaru. Victoire bi seen victoire la, waaw, victoire ñu duñ ko soxla woon bu baax a baax. Waaw, di la remercier tamit yow mi tamit ñëw tii tey jii ma secteur bu la neexoon bañ la wooyee nga toog nga tànkam lu ñu, mais defoo lool. Jaajëf waay.
Aïcha, ñi gannaaw bi ñu nuyoo mbokk internet yi, ñun ak mbër yi tamit ñoo far yooyu du si mën a ñàkk. Mbër, ngay duggoon arène nationale le premier, bëree le 1er janvier mi, yaa ngi koy soog a def.
Waaw, c'est la première fois ñuy bëre le 1er janvier, mu nekk at bu bees. Tamit da koy beesal tamit, xam nga moo tax mu nekk tamit suñu première tamit victoire si arène nationale ba. Xam nga Yàlla ay victoire yu bëri bëri toog. Xam nga di nga war nag ci giri caacoo. Waaw, àdduna nii la, te da ngay am suba ngay ñàkk, te làmb moo baaxee noonu. Ñaari mbër yu bëri moom foog benn ndam toog, benn ndam dem, beneen yoon prochain combat, yal na Yàlla may ndam, waaw baax.
Aïcha, balaa ngay ñëw ci Cikili Thiacho, nga ñëw ci li nga xam ne moom ngeen bëree. Ada Fass bi ñëwee digganteem ak ki nga xam ne mooy Përxa, Ada xeex la indi. Tey mu ñëw ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy Cikili Thiacho, indiwaat xeex, te xeexu Ada Fass xeex bu bon lay xeex. Lan moo tax dañu koy conseiller, wala loolu fugg boobu ngay duggaalee sa yaram bu tàngee wala?
Non, ji nga ñun bu ñu dem làmb dañuy yóbbaale lépp, duñu am dara lu ñu bàyyi, xam nga. Mais làmb des fois, xam nga nga ñëw temps boo xamante ni maanaam xeex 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 moo fay jeexal combat bi, xam nga, wala ilaa nga nekk beneen temps boo xamante ne bëre mooy jeexal combat bi. Mais ensuite tamit dañ dem bëre dóor la ñu wax, boxuñu bu dañu tamit mbabat. Des fois tamit lu ñu indi rek, maanaam ñun luñ bàyyi lañ gën a mën a sax que ay dóor yi, ay dóor ngeen gis. Mais daraja Mohamed, billaahi wallaahi wa taala, ñun bëre lañ gën a mën sax. Mais Yàlla mu ñu wërsëgalee lii su ñaar combat yëpp mënuñu si dara. Ñu soñoon day demee neneen. Mais prochain combat waa leneen ay ñëw loolu ay xeex.
Mais sa diggante ak Cikili, est-ce que làmb moo leen boole?
Non, mën a Cikili, waaw, làmb moo ñu boole, làmb boolewuñu. Xam nga dëgg la de, tax ngeen damay tax ngeen loolu, maanaam suñu métier la, ñoo ko bëgg suñu bopp, ñoo mën a may da xaalis, xam nga. Mais la ci ginnaaw làmb tamit nekk luñ mën a wax quoi, maanaam suñu média bi.
Mais li ñu mën a xam daal pour l'instant nii làmb moo ñu boole waaw.
Da ngeen a tëkkonte, fan ngeen tëkkonte?
Non, tëkkantewuñu.
Dañ la woo proposé la ko nga nangu.
Waaw, maanaam dañu war a bëre, dañu war a bëre, làmb moo ñu jar ñu bëre maak moom. Mais tëkkantewuñu fenn. Waaw, musuma taxaw ni jox la ma Cikiri. Moom tamit xaw ma nag ba xam mus naa taxaw ni jox la ma Ada Fass. Waaw, loolu moom.
Aïcha, li nga xamante ne moom nga indi démb, xeex bu metti bi nga indi, est-ce que xalaatoon nga combat bi jeexee nii?
Cikiri man c'est par force xeex bi moom loolu force la woon. Man damaa gëmoon ne naa man Cikiri man damay baar ak moom, bu ma woon ñëw rek maanaam bëre ak moom daan ko ci. Non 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 non. Bilaay walaay wataala, man su ma ñëwoon jàpp ko bëre ko daan ko, sama waa ko dañ may mere.
Ah.
Woon sëñ Bamba dañ may mere, dañ may mere.
Mais est-ce que xalaatoo woon ni soo leen weccoo bëre doo ko wecc?
Moom maanaam dëgg la, jàmbaar la, champion la, mais gisuma si moom bëre boo xam ne man damay yéem quoi. Woon na Bamba champion la nag, ndax ay champion la bëreel, xam nga ay champion la daan. Mais ma ko jàngate ba jàngal ko ba taay ba xool ba xoolaat ko. Wóor na Bamba gisuma si moom bëre bu mu mën a daan quoi. Waaw, moo waral lii sax. Mais bëgguma tamit ñëw tamit en coûte à coûte ñu jàppante ma daan ko. Booba sama waa ko may mere. Te mën nañu ma sax bàyyi.
Ci ñàkk a xeex bi.
Non, yow la yow Cikiri, mais instant bi daal moom la mënutuma see wax dara comme maanaam le passé la passé. Mu mënutuma see wax dara dara. Ado du neex ba ñu bërewaat. Te bu ñu bërewaatoon tamit ne day demee neneen, mais tamit ado du neex ba ñu bërewaat. Li fi jot a jaar moom naas moo lool. Li ne instant bi xam nga la lañ tal nekk li boog nekk suñu kanam lañ tal. Prochain combat, yàlla yàlla may ndam.
Mais balaa prochain combat, dama bëgg nga ñëw ci xeex bi. Ada Fass, xeex bi nga xamante ni moom bu ñëwee moom faaw mu samp jaaga ba ardo am wala dara tuuru, laa bëgg a comprendre ma.
Waaw, xam lu wala loolu, ñun boo xool ñun ay bañkat lañ, ay xale lañ. Ñun saa bu ñu jógee maanaam arène nationale, maanaam direct day yëngu quoi, deretu làmb ji day yëngu. Te ensuite ñun ay cedo lañ. Ñun fu deret turul rek bëgguñu. Non non, bilaay walaay wa taala, ñun buñ turul deret dañuy mujjee obligé ñun gaañ suñu bopp ngir la deret génn. Wóor na Bamba, bilaay walaay wa taala. Si lépp nag man bëgguma dara lu yomb. Lu yomb day xaar. Bëgguma dara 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 maanaam lu yomb si man. Billaahi wallaahi wa taala, te waroon naa mën a gën a mën a neex. Ah, man a Cikiri waroon naa gën a mën a neex. Ndax maanaam moom li muy wootee ak li muy diwoo du loolu nekkul si moom. Moom affaire de milieu lay woote. Ñun xam nañ bu baax a baax li ko dugal si biir làmb. Mais loolu la ñuy jël téye ko nële, concentré wu nekk sa bopp. Xam nga yooyu amul sens. Billaay walaay watal tuwaalu ma la nag. Def waxuma la dara loo xam ne naat moo loolu. Mais li fi nekk laa lay wax. Làmb jamono toll nii moo nekkul affaire de maanaam milieu, affaire de bande. Làmb affaire de ut wàccat la. Bu ñu paree ne si leneen. Mais ñoom fu ñu teg si làmb booy Grand Dakar yi moo nekkul làmb.
Fu ñu teg làmb?
Affaire de bande lañ teg làmb.
Yéen a ngeen a nekk bandi.
Non non, ñun waaye bandi lan? Ñun ay bandi, ay baafa la. Ñun ñoo jaaxal bandi. Ñun ñoo jaaxal bandi. Ñun ay baafaal lañ. Wun suñ Bamba Mbàkke. Mais philosophie loolu noonu la ñu war a teg si làmb, tege ko ne la te concentré maanaam seen vie. Loolu maanaam du làmb. Loolu ay yàq làmb. Da ngay taxaw sax ku si nekk naan ay man signé naa mandat dépôt, xam nga. Ñu lekk na moo loolu waaye yooyu noonu fii la yem. Yooyu noonu affaire de bandi fii la yem bàyyi. Ñun dañuy liggéey. Dimbali ndey, dimbali bàyyi. Moo tax sax mu demee nii. Mais bu doon affaire de bandi kenn duñu xam. Dañuy nekk si leneen, dañuy laaxatu di ko dund. Mais loolu ni nga teg suuf te concentré si làmb ji bu baax a baax, waaw.
Aïcha, ñu ñëw ci Ada Fass, dafa mystique. Gis nañ Ada Fass ni muy ñëwee làmb. Làmb ji jeex na démb, Ada di wër ak Senghor ba rek taw pare. Nee nañ dafa mystique, nu mu demee noonu?
Waaw, gis nga di nga ki ko def, ki ko wax rek la bëgg ko waa, mais dëgg la, mais dañuy làmb. Làmb moo safoo loolu. Làmb moo safoo maanaam yenn business yi. Xam nga, te rawatina tamit mënuñoo jël suñu lenn, xam nga, dugal ci biir làmb. Buñ ko santee kat duñ ko def, kon day mel ne ñun Ñun ñii kat kooku soxla ñun gëmuñu ko. Moo tax ñun làmb ñu duñ si bàyyi virgule.
Est-ce que yeewaale woo woon booy bi si pet?
Non, man booy boobu noonu, man yow ba suba ba ginnaaw suba, billaay walaay wa taalaay, bu ñu tëjoon mën a moom si grillage pas dara wala mën a moom ku si nekk ñu dem maaro contact yi. Su ma ko baal mu daan, mënumaa daan, war na Yàlla gisuma ko si moom, amul doole boobu to ni mu toll noonu, doole tollul noonu waaye. Billaay walaay wa taalaay, ni mu toll noonu doole ji tollul noonu.
Bi ngeen dajee gisoo doole?
Non, yow yaa ko ëpp sax doole yow. Yow na Bamba yaa ko ëpp doole. Ah waaw, bàyyi waaye ñun dañuy làmb, ñun làmbatuñu, ñun dañuy làmb ñun, billaahi wala billaahi wallaahi wa taala, ñun làmbatuñu, dañuy làmb. Dëgg la tamit, bëre naa, daanu naa. Ñëw daanu daanuwaat. Ñëpp ne Ada Fass dafa yaafuus, Ada Fass mënul bëre, Ada Fass ñemewul. Ñu bàyyi fa loolu yëpp nekkaat suñu ginnaaw. Lu ñu doon daan ñu ci foog liggéey ci bu baax a baax ba tey Yàlla ñoo dogalaat lii nii. Loolu lañ koy sant Yàlla. Te xam ne loolu du ñun, Yàlla la. Loolu kese laa bëgg wax ak jaam Yàlla yi.
Aïcha, tey boo bëggee dab ñi nga xamante ni ñu ngi ci kaw, ñi nga xam ni romb nañ la, parce que soo xasee tegle defet rek booy dañuy naan comme mi ngi ci saako yi ñoo ko raw. Instant bi boo bëggoon bëreel, kan nga may laaj?
Pour l'instant nii, fu ma bëggoon bëreel, instant ñi waroon bëreel, pour l'instant ñëpp am combat. Boo xool Laurent, man moom dañoo war a laale, dañoo war a bëre lu neex. Xam nga Papa Bari Bari dañoo war a bëre. Mais pour l'instant ñoo si contrat foofu mënu ma see wax waa damay bàyyi.
Xale yi amul contrat ñoo ëpp ñi am contrat.
Waaw, noonu de, mais si link bi laa lay wax ne pour l'instant lamb ji yëpp ñu fi nekk mënu maa bëre ak ñoom. Da ngay sit rek, maanaam yow, maanaam sa créé ñi nga war mën a bëre. Mais pour l'instant su ma amee sax kii damay bëre, dañoo ñu bëre. Waaye Bousse 2. Bousse 2.
Boucher 2 bu Kër Mbaye Fall.
Bousse 2 nañoo ñu bëre.
Ah, am nga fit nag.
Bousse 2 ñoo ñu bëre. Man lamb affaire jàmbaar la de, man soxla ma lu nooy de, man bugguma maanaam gars yi di ma xaalal yoon, man maa bëgg xaalal sama bopp sama yoon. Bousse 2 ñoo ñu bëre.
Yéen ñaa ko dàq bëre.
Maa kan noonu.
Boucher 2.
Man ko daa ko bëre, man sama bëre laa xam ne man gisuma bëre moom, mais man maa ko daa ko bëre 10 000 yoon.
Waa bëgg bëre moom te xamoo ne moom dafa mën a bëre.
Ndax yow, mais daa bokk sama yoon rek, daa bokk sama yoon rek, moo tax bëgg bëre ak moom de. Bu dee ne moo tax bëggul a bëre ak man, na ma xaalal keneen ñëw ñu bëre.
Keneen kan la?
Non, pour l'instant naa man li laa cité Bousse 2 moom ak li am combat. Cité waatuma keneen ñu bëre. Non, laa ma ji ñu fi nekk ñëpp mënoo bëre ak ñoom, yaa xool rek maanaam sa vie.
Yaa ngi daw laa ko de, xam nga ni xale yi am contrat instant bi nga xam ne yow boo bëree ñoom njar ndéem la ñu ngi fi.
Comme lan noonu?
Bëri nañ.
Mais limal ma, mais limal yow limal yow man ña laa war a mën a bëreel. Limal ma ña laa war a mën a bëreel. Li ma la limal mooy man kii. Moom bu dee ñi am combat naa yéen ma ne ba bañ jóge seen contrat. Mais moom mi amul combat na ñoo ñu bëre. Bu sa deux yow amul combat ñoo ñu bëre. Voilà.
Kër Massar Kër Mbaye Fall la bu ñu bëree moom day daal di neex. Aïcha, damay ñëw ci Ada Fass bi, mbooloo mi nga xam ne topp nañ la arène nationale, macha Allah, fugg bi nga xam ne Ada Fass mi ngi koy génnee Malika, Yëmbal, benn baraak, ñi topp sa gannaaw lan la?
Mais li topp sama gannaaw leen la rek, maanaam xam nga ñoom dañoo fexe maanaam sama jeunesse, sama enfants, ñun tëbuñu tëb rek bëre, xam nga tëbuñu tëb rek dugg sa arène bi. Ñun maanaam duñ ko fowee. Fowee mooy lan? Ñun dañoon mbapatantu, dañuy jógee école sax, xam nga dem ci benn ruq, ku si nekk jël dugg sa gaale, jël bu la jël góor sol ko si dem bëre ji quoi. Nga boo xool ñun, man bëre man dama ko yàgg a bëgg, damay bàyyi école sax dem bëre ji. Xam nga da ci foo gars yi di tëgg ay mbapat koñu booy ñaa, gars yi di fa groupe di bëre ay benn baraak lépp foofu noonu popol fa la jógee quoi. Foofu romb maanaam da ngay dégg mbër mooy bëree, diwkat moo war a bëre nii, loolu noonu la ma gars yi toppee ba tey jii nii. Xam nga bu noonu nekkoon dama leen wane yaafuus wala mu war ma leen lu mën a bëre. Xam nga wala boog war ma leen jàmbaar, duñ la topp. Ndax boo xool Malika, Yëmbal, benn baraak, duñ topp ku dul jàmbaar. Billaahi wallaahi wa taala, ñun fugguñu suñu bopp, taguñu suñu bopp nag. Mais ñoom ko si toogal ne la Ndakaaru moom noo xamee. Li ma lay wax sax ñoom dañu lay wax sax ba wax la leneen. Billaahi wallaahi, mais du lépp lañ mën a wax.
Mais tur bi lu ko indi?
Mais tur bi leen kese moo indi.
Coow la.
Coow moo indi tur bi. Xam nga Ak tamit Ndakaaru tamit da ngeen xaw a sàcc trace. Loolu moo indi tur ak tamit moom tamit jàmbaaram Ada Fass. Loolu moo indi tur, mais tam du leneen. Mais daw ma si moom nag dara. Xam nga, moom jàmbaar la, champion la, sama tooma, sama lépp la. Yàlla ko Yàlla may dem si combat bi mu jublu bu baax a baax.
Yéen a ngi déggante?
Waaw, ñooy déggante. Ñooy déggante, kon ñuy déggante ak sama yeneen gars lay déggante ak moom kese, mais du leneen.
Wax nga, wax nañ ne yéen ñaar da ngeen niroo.
Ah man, waaye Yàlla mooy def loolu. Xam nga, Yàlla moom, gars yi nañ bind, Yàlla ñaar lay bind, n'est-ce pas? Yàlla ñaar lay bind. Kon loolu la gars yi wax moom. Man dama leen koy nangul rek, kon baa mu niroog moom rek. Te ensuite ma jëlaat tudd ak sama bopp.
Pare nga pour bëriwaat si saison
Saison bi, waaw, ñu ay xale lañ. Saison bi ay xale lañ. Dañoo war a bëre bërewaat. Dañoo war a bëre bërewaat. Te incha Allah te dañuy bëre bërewaat bu Yàlla defee jaamu. Bilaay, loolu lañ bëgg.
Aïcha, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo leen la rek, di woo sama waa koñ bu baax a baax. Xam nga, ñun nu ñuy dundee fii làmb dafa metti ko waa nu ñuy dundee làmb suñu koñ fi dafa metti. Jàmbaar yi, xam nga, defar jàmbaru Yàlla si biti ay flocage mun a gënal fuuf defal koo xamante maanaam apporté na leen dara seen biir koñ. Munuñu ko ci yow. Ñeneen ñi laay waxal de, du ñëpp nag. Am na ñoo xam ne nañ koy dund nag, boo amee combat lay jàppale, xam nga, bu ñu amul xaalis sax jëm la defal flocage, xam nga. Mais am na ñoo xam ne maanaam da ngay gis mbër mu dëkk Grand Dakar. Xam nga, boo xool fii Kër Massar, Grand Dakar, xoolal paas bi ñaata la. Xam nga, taxi la ñuy jël defalal la flocage, luye la taxi aller ak retour. Xam nga, te yow mi ñu bokkal koñ si biir koñ bi, xam nga, li nga la mën a apporter du mbër ma mun leen apporter. Billaahi wallaahi wa taala, amul. Amul. Boo la waxee que ñu naan c'est-à-dire nii ak nii te man, mais loolu moo fa war a jeex. Lamb affaire de gox la. Lamb affaire de gox la, affaire de gox. Li ngay perte fii moo gën fuuf li ngay perte si biti. Yow tey fii maanaam boo blessé woon avant waa Grand Dakar di ñëw, ñun nga njëkk a gis. Kon ñun nga war a gën a mën a fonk. Ñun nga war a gën a mën a fonk. Waaye nañ focus si loolu te bàyyi loolu. Ñun ay jàmbaar lañ. Ñun bu ñu gisoon ñu jàppale, billaay wala duñu wala yaan si kenn. Mais loolu moo baaxul. Ba ci woo tamit waa montagne, waa Mbëbës. Di woo waa Mbëbës bu baax a baax, ñoom gis naa taxawaay bi. Xam nga, di wax ne sama raq bi kii ndoxu dex la 4 incha Allah da am combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ndam lu seddu guy. Xam nga, moom jàmbaar la, champion la. Xam nga, di woo tamit, xam nga, waa Kàcce Njugal. Waa Kàcce Njugal ñoo tam dañuy sonn sama bis. Waa Malick dañuy sonn sama bis bu baax a baax. Xam nga, ak samay rax ku si mel ñoom Fallou ak ñoom Tafa Serif, xam nga, Serif Modou Mbaye, xam nga, ak ñoom As ak ñoom Pa Assane, gars yi yëpp maa leen bëgg si combat bi, ñoom sonn nañ si combat bi. Soo waa gaale combat yi baax lu si daj, lu si daj nekkul la ñu fa mën a wax bu ñu lay wax, maanaam suñu xol dafa day fees ko waa, maanaam dañuy moo la moo tax yenn sax mënuñu ko sax wax. Billaay walaay wataay, ndax xam nga li ñuy dund si combat bii ni ñu ci jàll nii, billaay dafa tar. Billaay walaay wataay, te bëgg naa gars yi génn jàppale ñu. Na ñun maanaam ñun foo ñu làmb, ñun dañoo bëgg làmb. Bëgg làmb ñun moo tax ñun ba tey sax ñuy dund làmb, xam nga. Mais bu ñu bëgg làmb gisuñu ñu jàppale, ñu war a jàppale, dem si mbedd mi, dem ko ñu jàmm leen jàppale ñun. Ana suñu waa koñ, kon ana suñu waa koñ ba nañ focus si loolu, loolu baaxul. Toogaat, ok.
Aïcha, nuyul ma waa Malika.
Waa Malika ñëpp ma loolu di woote général tamit, waaw. Di ko remercier si ndam li bu baax a baax ak ñoom Bulldozer yooyu, xam nga. Xam nga, ñoom gis nañ taxawaay bu baax a baax. Waaw, yéen prochain combat mooy loolu. Yàlla Yàlla jabal jàmm bu baax a baax. Ok.
Fi nga nekk mooy fan?
Waaw, maa ngi Kër Massar. Non, dëgg maa ngi Kër Massar. Xam nga dëgg la tamit maa ngi Kër Massar, ndax boo xoolee fii Kër Massar la bokk, n'est-ce pas? Noonu lay waaw, mais maa ngi rond point nag.
Place ban?
Place ka Kosi Design. Waaw, moom mi sama longo la, sama mag la, sama lépp la. Moom laa lay wax nii. Ku si bëgg maanaam lu rafet, ku si bëgg flocage, muy lépp. Xam nga, muy ay moyens ak lépp, boo ñëwee fii nii di nga am lu dóob lu rafet. Ndax moom jàmbaar la, dóor ko du waar la. Ak ñoom Baye ak ñoom Tafa, ah. Moom jàmbaar lay Tafa. Gaay ak lépp moo loolu. Jàmm ci yéen.
Aïcha Souleymane mi ngi noonu, ñu ngi koy félicité bu baax moom Ada Fass bu Kër Massar. Nee naa leen xaw ma Ndakaaru, xaw ma ja Sangomar jël Jóob, waaye ñoom ñëpp daal ñoom bruit bëri nañ, problème am nañ gannaaw, mais yàlla na jaamu yàgg. Ñu naan xale yi nañ leen teg loxo, di leen jàppale bu baax a baax, parce que làmb mbër bu mag rek dafa métti, waxuma la ak làmb mbër bu ndaw, surtout xale yi nga xamante ni dañuy takkee ngeem bu fu sori, ñu leen di sóoraale ci li nga xam ne mooy billet yi ak kaar yi, te di leen teg loxo bu baax.